Mbokki MPROD TV, mbokk yi, Nabou Leye dañu koy bàyyi mu tëdd ci kaso ba nee rek te leerul nit ñi ne moo rey wala reyul. Sëñ bi ne ma xanaa xamoo man mën naa seet ba génneel la ki rey Aziz Dabala. Ne ma kaay ma wax la, bu fekkee Nabou ci la bokk wala bokk ci, ma leeral ko Sénégalais. Mbokk yi, jëmm ji kër pël la, te bu ñu nee pël kon mën nañoo jàpp ne mbokk Aziz la, parce que Aziz pël la. Bokk na ci ñi dàq seet man ci pël yi ma xam ci histoire Jolof. Sëñ Boubacar, nga ne ma man mën naa seet ba wax la ndax ñi ñu jàpp ca kaso ba ne ñoo rey Aziz, ñoom la wala du ñoom. Actuellement nag Sénégal gépp yow la ñu déglu, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee lu bëree bëri. Am na audio yoo xamante ni ay témoignages la, danañ ko teg foo jaar ak ay nit ngir Sénégal lay gën a xam ne ndekete xam-xam am na, te pël lam daan man ba léegi pël nga koy man. Sëñ Boubacar, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet, ñu soog a waxtaanee li xew.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffar ruhamaa'u baynahum, taraahum ruk'an sujjadan yabtaquuna fadlan minallahi wa ridwana, siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, zalika masalun fi tawrat wa masalun fil injil, kazar'in akhraja shat'ahu fa azara fastaghladha fastawa ala suuqihi yu'jibu zurraa liyaqiza bihimul kuffar, wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew. Boo gisee ñu commencé loolu, xam nga danoo jëm ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax dañ ko war a màggal. Moo tax ñu ne allahu nuuru samawati wal ard, yonent bi mooy leeru asmaan ak suuf. Bu nekkul woon moom kenn duñu kii, kon ñun ñëpp ci leeram lañuy dem. Kon li ci am solo ba am solo mooy que ñu ngi jëm ci gàmm di jéem comme ça, xam nga da ngay dem ci ziyaar yi. Te ziyaar yi, ziyaar day wëlbatiku doon ziyaada. Ndax boo demee ziyaar yi, loolu day wëlbatiku doon yokkite ci yow. Ziyaar day wëlbatiku di doon ziyaada, ndax ziyaada mooy yokkute. Tey boo fa demee di ziyaar yi, di nga am yokkute foofu.
Sëñ bi, ñu dégg ne da ngay seet di wax ci seet loo xam ne c'est rarement. Tey li jot a xew ci fee yi, gis nañ ñu bëri naan Nabou Leye complice la, ci la bokk. Ñenn ñi ne déedéet, Nabou Leye bokk ci, sëñ te digle ne rey leen Aziz ndax ni mu nekkee woon xaritam. Nga ne ma man bu ma lay seetal, mën naa la wax sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg. Bàkk gi ñu lay bàkk ci seet, bëgg naa nga xuus ci.
Waa, xam nga seet am na ñu koy jéem, mais mën ko yombul. Nit ki booy seet da nga koy wax lu leer nañ. Wax ko loo xam ne ñëwagul, mu dem ba gisal ko boppam, ñu wax la li nga ma waxoon gis naa ko. Loolu mooy dégg-dégg ci seet. Ndaxte gis nga Aziz Dabala mi ngi rey wala ak Waly mi ngi rey. Loolu dañ ko wër ba comme ça, dañ ko bëgg a bàyyi noonu mu yombee noonu. Ndaxte warul yombee noonu. Ndaxte xam nga Thiès keroog am na kun comme ça ku rey seen mbokk, ñoom ñëw comme ça ñu ñëw taal kooku. Xam nga bàyyi ñu kon pël yi tamit, même buñ la taalul, am na ay courses yu ñuy kiiwee. Kon nit ki ak lu mu mënte am, ndaxte li ma man li ma yaakaar rek, affaire jalousie da cee nekk. Ndaxte nit ki day am dara, nga añaanee ko ko. Ndax xoola Yàlla lim yor. Géej tey boo ko comme ça, xoola géej ni mu yaatoo. Boo jëloon puso dugal ko ci biir géej, génne ko, tokk ndox bi nga xam ne moom la puso bi génne, moom la defal milliardaires yi nekk fii ci àdduna bi. Kon Yàlla jeexalul. Li ci géej bi lépp moo ko moom, te doywu ko dara lu dul ci nit ñi. Kon añaan bi lan moo ko fi jar ba muy tax ngay añaane nit pour di ko faagaagal wala di ko comme ça di ko xool pour am loo ko def pour jël alalam wala leneen? Moo tax àdduna bi boo ci nekkee, na nga fagaru, def tul, def lootóor, lu pël di wax lootóor. Lootóor mooy que tey bu dara doon am, yow da nga koy wute.
Wute.
Waaw, loolu mooy lootóor.
Maanaam doo fekkee musiba.
Doo fekkee musiba, yow da ngay jógee foofu rek affaire bi am. Te gis nga tul, am na ñoo xam ne comme ça ci laax lañ koy defee. Da ngay jël sa donc comme ça da ngay tëdd, jël paaka bi lekk ci laax bi. Nga jël sa oom yi kii ko ci suuf, lekk ci laax bi. Bu ko defee nga teg paaka bi di lekkee sa loxo. Bu ko defee tul bi ngay àndal, jaas du mën ci yow dara, fetal du mën ci yow dara. Kon pël yi xam-xam mu ngi ci yoon ci ñoom. Te am na benn sungu comme ça kii boo xam da nga ko ciy boole ci laax bi.
Laax bi comme ça du nekk laax bu neex nag, bu weex xat lay doon. Te boobu day tax sa yaram weex xat, kenn du mën ci yow dara.
Dëgg la. Sëñ Boubacar, damay dégg ñu naan taal nit da nga ko mën ci côté wërsëg. Gis naa koo xamante ni sànq audio na sax di wax moom avant muy xamante ak yow ni mu ñàkkee woon, mais bi ngeen jëflantee ba nga jox ko garab, dafa seetlu ne Yàlla dafa ubbi buntu wërsëgam. Côté yi ngay tijjee nit ci côté wërsëg tamit, bëgg naa nga am loo ci dimbale Sénégalais yi.
Waaw, man li may wax ci mbiru wërsëg, xam nga àdduna boo ci nekkee, ndaxte dañuy wax almaalu miftaahu kullu baabin, alal bunt bu mu fa gërëm ubbeeku. Te tey boo ko amul rek, kenn du def dara ba yëgal la. Te gis nga dañuy wax naan, gis nga nit ñi da ngay gis ku naan rabbana atina fi dunya xasanatan, foofu rek lay yem. Te warul yem foofu. Yàlla may ma alal, may ma oto, may ma kër, may ma ay soxna. Te yow xamoo lan ngay fekk àllaaxira. Wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naar, loolu tamit da nga ko cee war a boole, ndax xamoo lan ngay fekki. Comme ça àllaaxira, yal na la Yàlla defal foofu lu baax, mu musal la ci mbugalum safara. Ndaxte da ngay gis nit comme ça, moo tax nit ñi minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Am na ñoo xam ni mbiri àdduna moo leen ñor, mais am na ñoo xam ni àllaaxira moo leen ñor. Moo tax ñu ni wa man kaana yuridu, moo tax Yàlla mu ni wa man kaana yuridu xarsa dunya nu'ti minha. Am na ñoo xam ni mbiri àdduna rek lañ topp, alal àdduna rek lañ bëgg, dinaa leen may ba nu doyal. Wa maa lahu fil aaxira min nasibin, mais fëre moom amuñu fa cër. Kon Yàlla nañ Yàlla musal am alal ba pare fekk amoo fa cër. Comme kon dalay wan ni am alal terewulaa jaamu Yàlla. Nit ki boo amee alal, boole ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam dañuy am alal di ci def lu bon te duñ jaamu Yàlla, te xamoo ni lan moo lay fekk foofu.
Lu am solo la. Mais sëñ bi, dama gis ay témoignages yu ay nit def ci yow. Da nga yëkkat sa téléphone, nga am benn témoignage boo tegal téléspectateurs yi ñu seetaan ko. Koo xamante ni ku góor ki da koo bañoon ba bloqué ko, yow ngay ci liggéey di liggéey ci nopp ba ku góor ki bëgg ko, jox ko bopp ba far takk ko. Ba mu lay wax naan la sëñ bi, mariage bi yow lañ ko tuddee sax. Loolu tamit preuve la boo xamante def nga ko ci wàllum nopp.
Wallaay, xam nga boo gisee loolu, pël yi, comme li may wax, nit ki faa nga xam yoon bi ngay jaar. Gis nga xam-xam kenn du ko làmbatu. Da nga koy am dëgg-dëgg. Gis nga man, Yàlla xam na ni tollooguma sax, amaguma at yoo xam ni war naa kii comme ça gën a jaaxal nit ñi. Te fu mu toll ni maa ngi jaaxal ñu bari. Te tollooguma foofu laa la wax de. Maa ngi jaaxal ñu bari, maa ngi defal ñoo xam ni. Xam nga nit ki mu boole ko ku la boole ko moom pare na ci yow. Kooku moom comme ça génn na ci say mbir. Mais mu dem nga defal ko ba mu dindi bloqué bi ba mu takk ko. Loolu xam-xam dëgg-dëgg moo ko mën. Te nit ki dañuy teg ni comme ça nit affaire bi moom dafa yombee noonu. Nit ki bala nga kaa jàpp, faa nga xam. Gis nga tey, man des fois dinaa am su même su ma amul sa turu waajur bu jigéen ak bu góor, ma am sa tur rek. Ndax dañuy wax innamal a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bépp jëf rek, bépp jëf rek yéene la. Loo ci yéene loolu ngay am. Moo tax tey dinaa jàpp ci nit te fekk duma xam turu yaayam, turam rek naa ko xam ak turu ki muy bëggante. Bu ko defee, lépp lu mu bëgg ci moom dina ko def. Loo ko wax loolu lay def, loo ko tere loolu lay bàyyi. Moo tax ñu ni am na yoo xam ne ci jat lañ koy ba ci kiiwee. Salaali Muhammad waalaali Muhammad an kaari mi tiré mo wee ànd bi xam naa ni du ma àggale lépp. Foofu nga koy jaare fas ko force ci kàttanu Yàlla, kooku xelam day nekk ci moom, du nekk lu dul mu dégg ko.
Mais sëriñ bi, ñu waxtaanee leen loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la actuellement, surtout jamono jii. Jamono jii ñu bëree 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 bëri ñu ngi déposé ci ambassade, ñu leen di rejeté. Ñu dégg ne yow am na secret yooyu liggéey yoo xamante ni ku xas a déposé dañ lay may visa force, même kayit ak papier tamit noonu la la ci Yàlla mayee.
Waaw, xam nga gis nga loolu bari nañ ci résultat. Léegi lu ko waral, gis nga ijaaba dafa am solo.
Dëgg la.
Ijaaba ak barke. Gis nga li may faral di wax. Nit ki lépp looy ñaan, ñaanal mu bañ laa ëppalee barke. Ndaxte tey nit ki mun na laa ëpp am ay ñaari soxna. Yow nga am comme ça sa doom ñëw am ñetti soxna. Mun na laa ëpp alal. Nga ñëw ëpp ko alal.
Dëgg la.
Mun na ko walla sa doom ñëw ëpp ko alal.
Noonu lay dem, mais bu fekkee barke, ñaanal suñ borom rek kooku bañ la ko, ndax barke mooy lépp. Barke mooy loo xam ne du jeex. Nit ki lépp looy ànd kii na ànd ak barke. Barke mooy tax nit ki boo ko joxee suuf sa, wallahi bu ko jëfandikoo aajoom faju. Loolu lan moo ko waral? Gis nga boo gisee résultat yi bari, saa bu may ñëw yeneen nga fi fekk. Comme ça yi may indi, comme ça yeneen yi ma preuve yi may indi ak yi ma doon indi du bokk. Lu ko waral mooy que déggu moo am solo. Te man bëgguma ki nga xam ne moo may jël comme moo may jël interview di ma waxal lu nekkul ci man. Moo tax damay bëgg lépp leer. Bëgguma mu may wax yow yaa def li te fekk defuma ko. Damay bëgg lépp leer, ma xam ne lii man maa ko def sama diggante ak sama borom. Loolu rek moo am solo. Gis nga tey da ngay def lu baax, am na ñoo xam dañ nekk ci ay tolof tolof, nga génn leen ci. Saa bu nekkee ci tolof tolof, buñ la déggee rek seen xel commencé dal tuuti, ndax dina xam ni li leen sant seen aajo dina ci faji. Am na ñoo xam dañuy nekk ci ay tolof tolof, ay guddi yoo xam ne ci bët setagul lan nekk, mais buñ la bu kan dañuy jaaxle woo la, nga nekk ci yow tamit nga jël sa kurus nekk ci, wallaay bañ am ndam. Loolu lan moo ko waral? Lépp suñ borom la. Nit ki lépp looy def rek jiitalal sa borom. Gis nga mbiri alal, gis nga am na ñoo xam ne defal nañ leen ñu am alal. Loolu lépp am na, bari na ay bunt. Gis nga li ma la doon yaa fattax yaa razaq. Fattaax dina di nga ubbeeku ci nit ñi, razaq di nga bari alal ba jaaxal say mbokk. Te gis nga turu Muhammad 92 la. Te dañ ciy jaaree nit pour defal ko mu am alal. Bari na ñoo xam ne taal nañ leen ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax miim bi jëmmi comme ça Muhammad jëmmi nit la. Ndax miim bi mooy bopp bi, haa gi mooy loxo yi, miim beneen miim gi mooy biir bi, del gi mooy tànk yi. Kon jëmmi Muhammad boo ko jëlee adat ko muy 92, am loo ko booleel defal ko nit ki, Yàlla xam ne dañ koy dégg ci alal, day am alal boo xam ne day jaaxal ñu bari. Kon xam-xam dafa am. Gis nga képp koo xam ni nee nga xam-xam amul, Yàlla xam na ni buñ la jàppee ci sëriñ ba bàyyi la, wala ñu kurus la ba bàyyi la, wala di nga xam ni sëriñ am na. Xam nga bu la neexee nag nga weddi comme que dan laa nax, mais xamagoo ko comme ça nag nit ki moom da ngay sabablu ba am ku la Yàlla booleel.
Ci lu wér. Sëñ bi, buñ nee pël ne sunguf, buñ nee pël ne reen, dama lay gis ngay yar ay nag parce que fekk naa la ba sa village, mais dama gis ngay liggéey ci xeetu mala yi. Buñ nee nag neefere yi am na secret yu ci nekk, mais dama gis nga liggéey xeetu sunguf yoo xamante ni pour nga dox ba gis sëriñ buy sonnee noonu ci gàllaaj sax lu jafe la. Da ngay sonn ci say gàllaaj, mais da ngay sonn ci client yi la Yàlla boole.
Waaw, ba xam nga des fois am na liggéey yoo xam day laaj nga déplacé wu dem ba ci àll ba. Sama dëkk maam, gis nga garab boobu. Dañ pël olof da koy wax ngéejaan.
Garabu ngéejaan.
Waaw, pël di ko wax kojoli. Gis nga façon kilifa bu ne liggéey lañ ko ci. Am na ñoo xam ñu ngi ci nguur gi. Ci lañ leen jaaree. Kon gis nga xam-xam. Yàlla xam na ni boo ci nekkee bu ci fo.
Dëgg la.
Nekk. Salaamaaleykum. Waa garab bi ngeen gis mooy sama fii mooy sama dëkku maam. Garab bi nag taal na ku ne, bari na ay kilifa yum taal. Waa garab bi nag boo ko gisee mooy olof da koy wax géejaan, pël di ko wax kojoli. Waaw, pël kojoli la koy wax, kojoli. Gis nga de, ci yi ngay dindi, yi ngay dindi, ndax bari na lu muy kii, yemul ci loolu kese. Buñ la liggéey nga teg ni liggéey bi du dañ, da koy dindi. Nga gis nga, gis nga, waaw, moo nekk nii. Tey dama fee ñëwoon, da am yu ma doon jël, ndax dafa am ay kilifa yoo xam ne damay liggéey ak ñoom, ci nguur gi la nekk, moo tax faa ma ñëw fii.
Dëgg la.
Nekkal ci li nga war a nekk. Bul wut bës ci lenn. Lan moo lay may bës? Mooy résultat yi ngay am. Man damaa gëm ni résultat yi may am moo may may bës.
Dëgg la.
Ndaxte nit ki boo defaree nit, ndaxte képp koo àndal ay ati at ngeen di jëflante, saa bu jaaxlee mu woo la, bu fa gisul woon dara fekk na dem na feneen.
Dëgg la.
Kon xam-xam rek moo wóor. Te dinañ am, gis nga am na jamono boo xam ne mu ngi ñëwee de. Yàlla xam ne képp ko amul xam-xam bokkoo.
Bokkoo.
Xam-xam rek mooy dëgg. Kon damay wax ni képp koo xam ni yoroo xam-xam da ngay tàndatu. Wallaay bu yeboo nga bàyyi say kii def defi leneen, ndax li ci kanam xam-xam rek moo koy doxal.
Xam-xam moo koy dox. Alal dafa sax ci xol, alal dafa yaatu. Sëñ bi, alal ndax sarax wala sangu wala suuru, lan moo ci gën a gaaw pour may nekk alal ju bëree bëri?
Waaw, xam nga alal mooy li may wax. Gis nga, am na yoo xam ne ci gëléem lañ koy jaaree. Am na yoo xam ni dañ koy jaayee ci xar, ndax am na kii xar, saraxu xar mun naa doon kiiwam. Bu ko defee loolu mooy yëkkati ay mbiram. Kii gëléem mun naa doon kiiwam. Am na yoo xam ci gëléem lañ koy jaaree. Di ngay sut say maas comme ni bàyyi ma bi sutee ay bàyyi ma, comme ça ci ni gëléem sutee bàyyi ma yi. Noonu ngay sutee say maas ci alal. Kon am na yoo xam ni foofu nga koy jaaree. Am na yoo xam ne ci nag nga koy jaaree. Xam nga nag bañ nañ ko ba tuddee ko saar muy suuratul Baqara. Liñ tuddee saar, lépp loo gis kilifa la. Loolu am na mbir yu fa nekk te bari na lu fa nekk. Béjjin bi day am lu muy dox. Kii bi béjjin bi dañ ciy samp nit. Tànk yi dafa am ci li muy dox. Kii bi geen bi dafa am ci li muy dox. Lépp dafa am nag léppam day kii day faj. Moo tax boo ko xamul rek, comme ça doo xam njëriñ. Boo gisee ñuy rey, ñuy yar ay nag, danoo xam njëriñ bi. Ndaxte nag bi ngay yar, am na lu mu lay kiiwal loo xam ni Yàlla xam na ni boo ko xamoon. Moo tax pël yi xam na luy sàmm. Moo tax pël boo gis, di nga gis mu topp ay juróom kiiwam, ndax xam na lu ci nekk.
Sëñ bi, rab wala seytaane wala jinne wala ngelaw bu solu nit, lan moo gën a gaaw ci dindi ko? Dafa damay dégg ñu naan suuru, des fois may dégg ñu naan sangu. Lu gën a gaaw ci dindi seytaane gu nekk nit wala rab? Parce que mi ngi sonal ñu bëri nag, di leen tëral, di leen feebar.
Waa, xam nga rab, lu boo ko xoolee ba nga xam ne lii rab moo ko waral. Bu ko defee dafa am ay kii yoo xam ne da nga koy lim. Bu ne nga bind ko 11. Du ma wax saar yi. Mu indi la dàll boo xam ne xamul boroom. Mun naa for dàll boo xam ne xamul boroom. Nga am loo ko ci booleel, defal ko ko mu sangoo ko. Si kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne da ko doon yàqal wala mu koy tere am jëkkër wala mu koy tere am alal, loolu lépp dina deñ. Ndax am na ñoo xam ne mun na am de, mais rab bi moo leen di baare ci nit ñi. Tey nga waxtaan ak nit ba nga yaakaar lii dina sotti rek, kooku mel ni ko ci génnaat. Loolu rab da koy def. Léegi bu ko defee dañ koy kii ba mu set ci yow, defal la. Ndax gis nga tey danoo toll foo xam ni dangaa war a def ci yow bayre boo xam ne nit ñi dañ lay bëgg, jigéen ñi dañ lay bëgg. Ndaxte lépp looy jaay wala looy def, di nga bëgg ci jigéen ñi bëgg la ci. Loolu nag de boo demee suuratul Yuusuf, di nga fa fekk falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qatta'naa aydiyahunna wa qulna haasa ma haza basaran inna haza illa malakul karim. Gis nga aaya boobu, kii boobu dafa am jamonoy Yuusufa ban tëllee fekk ñu joxoon jigéen ñi ku ne paaka muy dagg ku ne pom, ñuy dagg ku ne pom. Ba mu tëllee ñoom ñëpp danoo tiit bay dagg seeni tënki loxo yi, ndax taar bi mu àndaloon ak leeraay bi mu àndaloon. Kon gis nga kii boobu, am na bayre boo koy kii def ko adat, boo ko adat defal ko nit, Yàlla xam ne dañ koy sopp, dañu am ci moom cofeel boo xam ne kenn du xam lan la. Ndax lu ko waral, ndax ñooñu ban ko defee dañuy wax kii du nit. Ban ko gisee dañuy wax kii du nit, kii malaaka la. Loolu lañ wax Yuusufa. Moo tax nit ki lépp looy def, ndaxte sa yaram faa nga defar ko.
Wallaahi wallaahi.
Loolu mooy tax foo dugg nga am ci li nga bëgg.
Am na secret Muhammad boo xamante ni dégg naa da nga koy liggéey, mais ci weeru gàmm nga koy liggéey. Secret bu garaaw la nag, bu doy waar la. Secret Muhammad boobu tey bëggoon naa nga am loo ci baaxee Sénégal yi.
Waaw, mooy li may wax rek. Gis nga Muhammad, gis nga boo gisee miim bi te yonent bi leer leer dafa nekk ci moom.
Wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Boo gisee ñu ne Allahu nuuru samaawaati wal ard, su ma waxee Allahu nuuru, am na ñoo xam ne jàng nan comme ça dañuy wax Allahu Yàlla, nuuru mooy leer, te fekk loolu yonent bi lan fa kii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy leeru asmaan ak suuf. Ndaxte gis nga loolu dafa am ñoo xam ne dañ koy adat. Mooy li ma la wax rek. Gis nga mi comme ça Muhammad jëmmi nit la. Loolu am na luñ koy adat pour taal nit, pour ñu dégg ko ci alal.
Gis nga, xam-xam soriwul de. Ñàkk koo xam moo jafe, mais gis nga boo ko xamee. Yàlla xam na ni ñu bari, gis nga am na ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew. Façon teraanga bu ne indil nañ ma ko. Léegi lu ko waral mooy que defal leen ñu am alal. Loolu moo ko waral. Ndaxte boo gisee nit ki tey nga fekk ko ci jaaxle, amul dara, fépp lu mu lijjanti mu jafe. Nga am loo ko sangat, mu dem bay sant. Gis nga audio yi ñoo xam ne bitim réew lañ nekk. Xam nga tey lépp looy kii nay leer. Man duma teg fii audio jaambur, ndax damay bañ teg audio jaambur. Kooku mu ni ma ah, dégg naa audio diw ci comme ça, am koo xam ne xame na baatam. Te am na ñoo xam ne dañ nëbbu te bëgguñu kenn xamal leen. Moo tax nit ki lépp looy def rek na doon ci sutura. Tey su ma neexoon audio yëpp laay teg. Te Yàlla xam na ni su ma lu ma teg comme ça mënuma fee nekk di teg, ndax day def comme ça mënuma kaa compter ndax dafa bari. Kon lu am solo ba am solo, lépp loo nekk te nga ànd ak jub, Yàlla xam na ni ndam rek nga ciy am. Ndam rek nga ci am, ndaxte gis nga luy ñaaw bu mu jóge ci yow. Lu ñaaw comme ça ñu jóge ci client, mais bu mu jóge ci yow. Ndaxte bari na sëriñ yoo xam ne dañuy jëflante nit ba pare di leen bloqué, duñ leen déggati. Loolu nag dafay war a jeex.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaye li may tàggatoo mooy que yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ndax fu mu toll nii réew mi doy na waar. Moo tax nit ñi dañoo war a wut kaaraange ci seen yaram. Ndaxte ku wutul kaaraange, yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Ndaxte li fi nekk kenn xamul lan la. Accident yi, rayante yi, deret yi biñ tuuru dafa bari. Kon nit ñi faa ñu wut seen comme ça seen kaaraange, def loo xam ni lépp loo xam day ñëw ci yow, du la fa fekk.
Allahu akbar.
Waaw, da lay day wuteeg yow. Loolu moo am solo.
Lu am solo la. Tey Sëriñ Boubacar la ñu fekk si woon tey, muy Sëriñ Boubacar Faye, di borom xam-xam, di jàmbaar, di bërë, di kilifa. Sëñ Babacar nekk jëmm joo xamante ni tey baatin bi Yàlla def ci moom, ñu bëree bëree bëri xam nañ ko. Mbokk ci sëriñ si nga xamante ni côté alxuraan dañu koy liggéey, mais côté sunguf tamit dañu koy liggéey. Kon mën nañ ne aada ak cosaan la boole di ko liggéey. Li wa tax saa su nekk résultat yi ak témoignage yi ak preuve yi di bëri ci moom, ndax li muy def daf koo mën, ndax paaka ñaari boor la, day liggéey ci alxuraan waaye day liggéey ci sunguf ak li nga xamante ni mooy reen. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.